Gars yi, salaam, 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 salaam. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Namoon naa leen, mais comme yéen a ko gisal seen bopp, page bi dañ ko restreindre, comme Facebook da ko restreindre, donc mënuma ci live, mënuma ci live comme ni ma ko daan defee. Di leen nuyu yéen ñëpp, Khady Baro, Aïda Bonard, Jean Buri Fall, yéen ñëpp daal, képp ku fi nekk daal, nuyu naa leen, Amazone yi yëpp ak patriotes yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen naan voilà, que le combat continue. Je suis bien, je me porte bien, le moral est impec, tout va bien. Li ma tax a génn nag lu ndaw la. Dama toog, sama waa kër yi woo ma, ñu ne ma dañ doon xool ci biir Facebook bi, ñu yem ci benn vidéo yow laay waxal Joor, mu doon live xaw ma sànq. Ok, sëyam dafa tas, xaw ma lan, gorom, xaw ma lan ak lan ak lan, mu di ma ci tudd. Mu doon loo xamante ne que ne lu yéeme la. Te sama waa kër yi comme xam nañ ma, xam nañ man may kan, xamaluñu ma ci dox lu ñàkk fayda. Man su ma dajalewul ay nit, duma leen féewale. Affaire bi def leen kaa nag, ñu laaj ma, ma ne leen man li ngeen may wax nii, man faa lu si sama yoon ci sëyu jaambur? Yàlla bu ma xam sax dañuy yàqe, du ñuy tasee sëy, li ma dajalewul li ma ko yàq. Donc mu ñëw rek pour mu ñëw wax ci moom, parce que c'est pas la première fois bi mu commencé def affaire am yi ci Facebook bi, mu duma ci tudd, di ci raaxaale tamit tur keneen tamit. Loolu ku ci nekk mën nga tontu sa bopp, mais man damay tontu sa bopp. Yow laa bëgg a waxal Joor, te tey laay gëj a wax ak yow. Dama newoon du ma mus a wax ci yow. Defe naa ni followers yi may suivre sa prouvé naa leen ko. Dama newoon du ma mus a wax ci yow, parce que man dama bañ, dama laa jël defar la ba nga baax, ma dugal la ci poubelle. Man je te considère comme une poubelle. Tu n'es pas sain d'esprit. Yow, tu n'es pas sain d'esprit. Yow dafa am lu la manqué, te du la manqué du ci Facebook bi nga koy rattrapé. Ndeysaan, yow t'as loupé ta naissance, t'as loupé ton éducation, t'as loupé beaucoup de choses dans ta vie. Yaa ngi dëgg, adduna di la jay, visualité di xoolal visuel bi di la jay, ah, réseaux sociaux di la jay, ngay jayee ko. Munoo toog en tant que jigéen. Damay waxtaan ak yow rek tey, ah, c'est pas pour xas la ni rien du tout. Te may masaw ay Aïda Mboup, du sama xarit, du sama àndandoor. Musuma wéet ba mu woo Aïda ne ko ni tey damaa wéet, kaay nga romantel ma moral wala wàccel ma ko. Aïda Mboup, jamono bi nga jëlee jëg doomam mu di ma doon saaga, yaa ngi dëgg, xale bu góor boobu ma doon àndal te nga xam ko, moo ko woo, jël sama numéro jox ko, mu woo ma, baalu ma ak téye ma ni sœur. Nee na daf may follow samay vidéo bu may live, ma téye ko. Doom ji di ma liveal saaga ma, ma woo ko en direct, ngeen dëgg ko fii, mu wax lu muy wax. Nee na woowoon na doomam, waxtaan nag moom ba doom ji nee na ko dina bàyyi li muy def noonu. Comprendre nga? Wax na doomam ni ko ne moom téye na ma ni magam bu mbokkal ndey ak bàyyi, donc bu ma saagati. Man si laa ci pare depuis boobu ba léegi. Bu dee am nga contact ak sa soi-disant goro boobu ñuy Aïda Mboup, mu may dëgg, woo ko nga laaj ko, nga ne ko est-ce que faa daf may woo. Man sama ànd jàmm yi, sama Amazone yi nga xamante ne maa ngi liggéey ak ñoom matin, midi, soir, duma leen emmerder ci téléphone. Dinaa dem emmerder nit koo xamante ne amalu ma benn njëriñ. Adduna du ne mukk ba ma woo Aïda ne ko ne doxal ma, doxal ma ci naaj wala doxal ma ci cer. Numéro téléphone am sax, je me rappelle même plus ban chiffre la commencé ak ban chiffre la terminé. Man tal naa leneen, gumba tal na leneen lu dul ne day dem tëbi teen. Yaa ngi dëgg wax ji? Yàlla bu ma xam ni ñuy tasee sëy, te fu ñuy tasee sëy yàlla bu ma ci bokk. Yaa ngi dëgg wax ji? Man say affaire de mankankunka yooyu ngay def ci Facebook bi depuis 2016 ba 2017, 2018, 2019 ba 2020 bii nga di ko bakkoo, adduna bi yëpp di la dëgg. Yow mënoo toog depuis 2016 ngay saaga yaay jàmbur yi teddi, di saaga fu saaga ñaawee, di ko teg ci say morom jigéen, di xawi sutura jigéen yi, di ko teg, di saaga doomi jàmbur yi, doom yoo xamante ne yow xamoo doom yooyu nan lañ leen amee, di saaga ay nit yoo xamante ne yow xamoo leen ci adama, xamoo leen ci awa, xamoo leen ci baatin, xamoo leen ci zaahir, xamoo lu Yàlla def ci ñoom ci baatin, xamoo lu Yàlla def ci ñoom ci zaahir. Nga toog yore sa lamiñ.
Yore say dangar, yore say manka, sa matadi, sa ñàkk bañ a am xel. Parce que man, je te prends pour quelqu'un qui a des problèmes psychologiques. Te ce n'est que le début, ma pauvre. Tu n'as rien compris, tu n'as rien compris. Ce n'est que le début. Yow taab, ce n'est que le début. Là, c'est le fumet. Quand le feu va arriver là, fa ngay comprendre que ni du yaay jigéen ñi yëpp lañuy toog la ñuy saaga. Bàyyil sama tur bi ngay woo ci say tasu sëy, sama tur man ak sama sant. Boo amee fulla, am fayda, mu am tuuti as tuuti li la dese ci sa cervelle bi, dama bëgg nga bàyyi sama tur bi man Fatoumata Bintu yaa Rasulullah bu sell bi ci say biir affaire. Man su may takk sama sëy, su may sëy ak su may tas, Yàlla bu ma ko Sénégalais xamal. Yaa ngi dégg waji le wifi de Konata. May leen ma tuuti. Direct bi, s'il vous plaît, mettez-moi des cœurs. Jàppale leen ma rek ngeen, vous me mettez des cœurs, s'il vous plaît. Je demande pas grand chose, mais mettez-moi des cœurs. Ils sont en train de saboter le direct. Mettez-moi les cœurs. Moi, tu peux faire moins de bruit là.